Ndax kat
Yaa Seyda, xanaa Wally Seck dafa gis ni cofeel gi yaayam amoon ci Seydina Muhammad moo tax démbam Kaaba gi kenn téyewu ko.
waaw, xam nga yaay booy, yonent bi dafa wax ne bu nit génnee àdduna, iza maata al abdu inqataa amaluhu ila min salaasin. Tey jaaga fee mu tëdd léppam dagg na ba mu des ñett yi, muy sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun salihun yad'u lahu.
Ndeysaan, muy lan?
Tey lu baax lu mu doon def, moo xam teen bu mu bënnoon wala robinet wala garab gu mu jëmbatoon, yu mel noonu nga xam ne day continuer, yàlla dala koy fay ba keroog yowmal qiyaamati. Wala xam-xam boo jàngale woon, wala nga fayoon ab ustaaz wala ustaazu daara, sëriñu daara muy jàngale comme ni mu ko doon defee. Dégg naa ko, xaw ma ko, waaye dégg naa loolu ci moom.
Macha allah.
Man mii ba mu génnee àdduna États-Unis la ma fekk, wàccal naa ko kaamil, wallahi lazim.
Ndeysaan, macha allah, ndeysaan, ndeysaan.
Moom jaagate xaw ma ko. Jaaga li ma ko jooy, man su ma génnoon àdduna moom du ma ko jooy.
Ah, lu tax nga jooy ko?
Dama xaw ma rek lan la, man daal dama ko bëggoon rek ci sama xol, te yàlla musul def nag ma gis ko.
Ndeysaan, ngeen gisee.
Waali benn yoon laa ko mos a gis, ñu tase Kaolack. Mais Waali itam ndeysaan dafa nekk rek doom joo xam ne yu baax yi muy def tax na ma bëgg ko. Xam nga sax man ndeysaan musique taxul ma xam ci lu bëri, waaye léeg-léeg rek ma daal di tëj sama bëntu guddi buy kii rek, ma daal di ànd léeg-léeg ne daal di ne kaabatullaay tànk lay bañ waaye bañuti mbagg rek ndeysaan.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Xam nga rek yaa usta yaa Seyda moom def ko sama yëfi ajaratu rek ba daal di ñaq toogaat daal ne waay waay Ali, waay Waali xale bi waay moo doy waar, waaye sport la, sport la mu ngoog.
Def ko yëfu mag. Jeex tàkk. Sport la, sport la.
Su ko defee Waali ma yërëm ko.
Ndeysaan, lu tax nga yërëm ko?
Xam nga lu tax ma yërëm ko? Am na benn jour may xool muumi, xaw ma ko, musuma koo gis.
Muumi bu bugaan.
Keroog bi ma gisee photom ak yaayam, li may wax sama sœur bu tudd Ayta Njoon 116 États-Unis, këram laa dëkkoon, mooy sama seede. Xam naa mun na am dina seetaan émission bi.
Dëgg la.
Ñaari photo yooyu statut naa ko lu ma 2 semaines sama téléphone, ndax ñeewant muumi, ñeewant yaayam.
Ndeysaan.
Nga am sa doom mu nekk sa xarit, ñu xëy suba rek yàlla jël ko.
Wallaay, lu metti.
Man ba mu demee rek laa tiitoon ci ay mbiram. Waaye nag yonent bi kat li mu wax yàlla may na ko ko, wala dun saalihun yad'u lahu, doom ju baax ju lay ñaanal. Xanaa kay kuy ñaan ba ñaan ba egg kër yàlla, taxaw ca Kaaba gee jooyam yee, yàlla du ko delloo bu soobee yàlla.
Wallaay, wallaay, jooy. Macha allah.
Te yaayam sax liggéey na àjjana.
Ndeysaan.
Lan la doon def ci li ma dégg?
Dëgg la.
Nee naa la xaw ma ko. Dégg naa sang ay néew, dégg naa dem umra, dégg naa saraxe, dégg naa di defar ay kees, di defar lu baax.
Sang ay néew. Defar ay kees néew.
Yàlla xam na ne dama ne woon man dinaa dem gis ko, ne ko liggéey bii ngay def dama bëgg nga gën koo def mu dëppook sunna.
Ndeysaan, ndeysaan, macha allah.
Dama bëggoon li ma xam, ndax man tamit dama koy def, dinaay sang ay niiw avant may def accident di am problème mu loxo, ndax bi ma accidenté léegi laa xaw a kii, mais sama xarit yu bari seen yaay yi maa leen defar, ndax ñoo ma ko ki yoon defar sama ay waajur, jàngal ko sama njaboot.
Dëgg la. Nga xaw a bàyyi yu bare. Ndeysaan.
Dama ne woon damay dem jàppale ko ci liggéey boobu.
Macha allah.
Yàlla seede na ne sama yéene la woon. Ba wax naa ci sax ak benn nit ba mu ne ma dinaa la yóbbu ci jaaga nga waxtaan ak moom, mais yàlla dogalu ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon nag kii Coon Sekk dem na, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amin.
Coon it musuma koo gis.
Dëgg la.
Waali nag moom maa ngi koy wax ne loolu mu ñaanal waajuram na sant yàlla. Est-ce que xam nga yàlla nee na rus naa yowmal qiyaamati ma lakk benn bët boo xam ne mus naa génn benn ronkoñ ngir ragal ma wala di ma ñaan, benn benn ronkoñ ndax yërëm ko.
Mu ne yërmande.
Kon nag li ñuy wax mooy wala dun saalihun yad'u lahu, doom ju baax ju lay ñaanal. Waaye Waali yàlla na dund 120 at di ñaanal yaayam, waaye yàlla na ko yàlla may nag dee mënul ñàkk de, waaye mën naa gëj, yàlla na gëj ci seen famille.
Ndeysaan. Amin waay. Ndeysaan. Aha. Allahumma amin.
Yàlla nañu na fi yem ba ñu dundaat 100 at ba ñu naan ah famille Coon de kenn génnatu fa àdduna ba ci kanama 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 kanam.
Macha allah. Amin.
Ñu ngi ànd ak moom naqar bi nag, man miinu ma leen, waaye day jaaga wàccal naa ko kaamil.
Macha allah.
Jaaga saa yu ma ko gisee photom taseeg moom ci TikTok bi, mook doomam, mook muumi ndeysaan dama ko ñeewant.
Muumi. Image bi ni mu mel, photo bi.
Waaw vraiment dafa dama leen ñeewant.
Ndeysaan.
Loolu moom yàlla laa ko seedeel. Ñu dellu si ci Kaaba gi. Soxna Aïcha, gis nga Kaaba googu dafa bëri ay kéemtaan.
Dëgg la.
Gis nga ba 2017, 2005, 2006 la ñu commencé fatt zam-zam bi. Ñun dañ doon dem ba ci teen bi, wàcc foofu di jël ndox mi di ko tuuroo, di wàcc ci escalier yi, fii côté jigéen, fii côté góor.
Màkka lu bari ñu ngi koy tëj léegi, di ko di bañ nit ñi dugg si, parce que dañ demoon ba ñu bari di fa daanu di damm ndax di taxaayu karo yi.
Ñu ngi koy dindi.
Ñu maasale ko bi ñuy defaraat di yokku kaaba gi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Gis nga kaaba googu, boo siggee xool ci kaw, dafa am fu ñuy wax baytil maamour. Baytil maamour ci kawam fa la kursi yi nekk. Moo tax boo fa taxawee, Yàlla moo nekk ci kaw. Boo jàppandoo ci baabul multazam, yaa ngi jàppandoo ci suufu kursi.
Macha Allah.
Dafa mel ni seize bi nga téye sa loxo ci suuf, fii la Yàlla nekk ak yemukaay. Wa maa yaalamu nag illallah, Yàlla rek ko xam.
Loolu neex na yaa Seyda.
Diggante rukunul yamaani ak fi ñuy wax xajaru aswad, mooy perle noire bi nga doon laajte, foofu la maam Ibrahima taxawoon. Yàlla ne ko wooteel ma wuyu, maay jottali. Mu jottali ba waa Sénégal tey seen compagnie gi, xale yépp a bëgg a màkk.
Ndeysaan, ñëpp bëgg màkk te léegi génération actuelle bi ñëpp a ngi dem.
Waazin li naas fil hajj. Moo xam nga lu maam Ibrahima doon ñaan? Dafa ne Yàlla: rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram li yuqimu salat waj'al afidatan tahwi ilayhi. Daan ne Yàlla, dëkkal naa sama njaboot ci xur wu dara dul ñor. Makka dara du fa ñor booba, tàndarma sax am foo woon.
Dara du fa ñëw. Ndeysaan.
Mu wow koŋ, mu war faa bàyyi jabaram ak doomam juy nàmp kese ak ay montagne ci weetaay bu mel noonu.
Ndeysaan.
Waaye nag Yàlla ne ko demal, ndigal la. Maam Haajara dab ko ne ko: Allaaji, koo may bàyyil? Mu ne ko bàyyi naa la ak Yàlla. Mu ne moom duñu sànk.
Macha Allah.
Stress bi jàpp ko. Xam nga jigéen, moo tax ko am sa soxna muy nàmpal, bu ko naqaral, bu ko def dara lu ko metti, ndax stress day delloo soowu jigéen buy nàmpal. Soow ma wow, xale ba amatul lu mu nàmp.
Ndeysaan, ndax dafa stressé.
Boroom këram dem na, fan la jëm? Ci sa wujju la jëm. Mu des fa moom kundung ak doomam. Waaye nag mu ne duma xaddi. Ndox ma jeex, lekk ba jeex, xale bi nag di waaj a crise, parce que Makka 50 degré à l'ombre moo fay nekk ci tàngaay. Muy daw nag ci montagne yi, bu dawee Safa dem Marwa di bàggante, mooy juróom-ñaar yooyu ñuy daw ci aj bi. Moo tax Yàlla ne képp ku aj si, boole naa ko ci farata.
Ndeysaan.
Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al bayt aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawaa xayrun fa inna Allaha shakirun alim.
Macha Allah.
Nga di ko daw juróom-ñaari yoon. Da ngay dox, ñun jigéen ñi dañuy dox, mais góor ñi am na boo xam ne buñ fa tolloo dañuy ñukk, ndax ñoom ñoo ñu tegoon coono boobu nag.
Dañuy daw. Waaw.
Moo tax ñoom Yàlla di leen xaw a ne leen yee ñukku leen, ñun nag dañuy daagu rek.
Macha Allah.
Muy daw ba si yàgg rek mu seen lu mel ni benn baaxoñ nekk ci watu doom ji. Mu ne woy, rabu àll baa ngay këf sama doom. Mu daw ñëw.
Ndeysaan.
Ba mu ñëwee rek ci tànku maam Ismaïla rek bëtu ndox fël. Loolu ndox moom mooy lan?
Ndeysaan.
Mooy zamzam.
Macha Allah, moo nekk zam-zam mi.
Zamzamun lima shuriba. Moo tax yonent bi ne loo ko naane loolu la, day faj, day ubbi xéewal, day ubbi wërsëg. Boo ko naanee doo xiif, doo mar, doo dem toilette. Bu la neexee nga xëy fajar naan ko, nekk sa jàkk ja.
Zam-zam waay.
Xoolal tey laylatu qadar bi, wóor na ma ne am na ñoo xam ne biñ jullee fajar ba tey ñu nga toog benn place jàkkaarloo Kaaba gi di ñaan.
Dëgg la. Macha Allah.
Duñu mar, duñu xiif, duñu soxla dem toilette ba julli li ñuy wax salaatu tarawih, ba su day si ñaan ñaanam gu neex googu muy ñaan ba su laylatu qadar nga soog a génn, dara doo ko soxla. Loolu zam-zam, yonent bi ne aajo boo munti am ci àdduna, boo naanee zam-zam mu faju.
Macha Allah. Mu faj ko.
Zam-zam kuñ ko jox? Jigéen jooju. Bi mu ñëwee na gis ndox mi ne fël, mu tiit ci làkko abraniya, mu naa ko zam-zam, zam-zam, zam-zam. Yonent bi nee na bu ko téyewul woon, zam-zam day wër àdduna yëpp. Du forox, du xeeñ.
Ndeysaan, moo ko téye.
Boo jëloon zam-zam denc ko téeméeri at, du changé.
Soo ko jëndee sax da ngay gis xet bi neex gi mu neex.
Dafa nekk te nag. Waaye gis nga fa ko maam Haajara yemale woon, ba tey fa la yem.
Fa la yem.
Buur bi fexe na ba sonn pour ñu xëccal ko ko ci palem bi, zam-zam bi lànk.
Ñaaw.
Yonent bi ne fi ko maam Haajara ne woon dalal, dalal, yemal foofu nag fa la commencé Màkka juddu.
Fi lay yem. Macha Allah.